Bril Bril
Bril Five.
Daanaka kër ndaw waa ji la dëkkoon daanaka.
Moom kan Dieyna?
Waaw, mu yor caabi, Dieyna yor caabi. Dieyna jël xaar ba guddi jot. Waa ji di nelaw. Mu waa frère am boobu nga xam ne ñu moo àndoon ak kii ba ñuy filmer grand bi yor grand Diop. Grand frère am bi nu mu tudd? Alpha xawma.
Balde la sant xaw ma, Ali Balde wala ko.
Ali, wax côté genre yooyu. Moo Ali ànd ak beneen xaritam. Ñëw. Ñu sàcc ñaari téléphone iPhone Pro Max waa ji. Caabi oto Chrysler am. Xam nga, yóbbu ko wa mu wàcc jox ko frère am bi woowu, frère am bi dem. Dieyna ñëwaat tëdd di nelaw. Waa ji yeewu gis ni sàcc nañ ko te daajiwuñu bunt, tojuñu dara. Waa ji xëy suba ñi ndaw si ni ko man sax sama portable dañ koo sàccaale moom Dieyna. Waa ji dem jëndal ko téléphone, mais porté gul woon plainte. Xam nga fan la ko waa ji porté plainte? Dafa jékki-jékki di jot ay menaces. Dieyna ak frère am boobu dañoo jël ay tigo puce puce tigo Free def ko ci téléphone mbindaan ma, mbindaanu Dieyna.
Free.
Dieyna ñaari mbindaan la am, mais kenn ka la jël téléphone am def ci puce bi, commencé ñuy chantage waa ji. Ci portable waa ji dafa am ay vidéo waa ji yu ci fa nekk ak yeneen i xale yi jigéen te nañ vidéo yeen na mu demee naka su Tegginuwul daal.
Tegginuwul daal.
Ñu jël vidéo yooyu nag di ko yónnee waa ji, di ko ci chantage, naan ko soo ñu defalul lii dañuy publier vidéo yi, di ko ci chantage, di ko ci chantage ba waa ji porter plainte. Bi waa ji porter plainte nag, bi ñu toppee enquête bi, Dieyna dañoo sàccaale téléphone am, mais ñoo ngi gis ni Dieyna mi ngi woote téléphone ci téléphone am.
Ñu koy utiliser daal.
Mi ngi koy utiliser la bokk. Voilà, ci biir ay enquête ñu dem ba accusé ne ko nii carrément, mu daal di avouer que ni moom moo def loolu. Loolu nag am na lu ci nit ñi war a jàngat. Moo tax samam xel day ñaaw ca la xewoon ba ñu arriéré tuuti. Xamu na.
Xam naa ba.
Dieyna ak frère am bi ñoo def lii waa ji. Dieyna ak frère am bi ñoo amoon problème ak Diop Iseg. Li ci des nag da ngay bàyyi nit ñi ñu xalaatal seen bopp.
Ak yoon.
Xool foofu ak yoon affaire yi ñu naka lay. Kër ndaw waa ji la dëkkoon daanaka.
Moom kan Dieyna?
Waaw, mu yor caabi, Dieyna yor caabi. Dieyna jël xaar ba guddi jot. Waa ji di nelaw. Mu waa frère am boobu nga xam ne ñu moo àndoon ak kii ba ñuy filmer grand bi yor grand Diop. Grand frère am bi nu mu tudd? Alpha xawma.
Balde la sant xaw ma, Ali Balde wala ko.
Ali, wax côté genre yooyu. Moo Ali ànd ak téléphone am def ci puce bi, commencé ñuy chantage waa ji. Ci portable waa ji dafa am ay vidéo waa ji yu ci fa nekk ak yeneen i xale yi jigéen te nañ vidéo yeen na mu demee naka su Tegginuwul daal.
Tegginuwul daal.
Ñu jël vidéo yooyu nag di ko yónnee waa ji, di ko ci chantage, naan ko soo ñu defalul lii dañuy publier vidéo yi, di ko ci chantage, di ko ci chantage ba waa ji porter plainte.